5M TV Sénégal, seen YouTube bu am solo. Abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Adji Raby Sarr génnaan na wala sax génnati na. Moom mii di Adji Raby Sarr yëkkati ay kàddu yu ñaaw yu salte teg ko ci deru Ousmane Sonko, di way di ko attaqué, di ko wax ay kàddu yoo xam ne ku ko dégg te ànd ak Ousmane Sonko rek da nga dar sa gémmiñ. Loolee Adji Raby Sarr di yëkkati nag ay kàddu di ko jëmale ci moom, dem sax banaan ko yow mii nekkoo koo xam ne góor gu baax nga, nekkoo ko responsable, yow amoo benn jom, amoo benn classe. Loolee lépp daal ma ngi koy wax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, naan ko yow nekkoo góor gu baax, yow sama baay moo la gën, yow daal danga jàpp ne mbir mi fii lay yem, waaye di nga xam ne procès day am. Loolee la Adji Raby Sarr di yëkkati ay kàddu di ko xamle naan Ousmane Sonko daal yow nekkoo góor gu baax, yow mi nga xam ne danga fekk xale bu ndaw daal koy violé, yow nekkoo ku baax. Adji Sarr daal ña nga xam ne ñoo koy ngembu, ña ngay wéy di ko ngembu, muy wéy di attaqué Ousmane Sonko, di wéy di xalaat di wax moom mii di Adji Raby Sarr. Ndax gis nañ vidéo bi kat day post di post ak postaat. Loolee mooy wane ne Ousmane Sonko mi muy waxal daal la muy wax ci moom lépp daal dañ ko koy waxloo. Waaye nekkul loo xam ne moom moo toog ca sagoom di ko waxal boppam. Voilà, kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.